Ou à décharge ci les dossiers judiciaires yi ci table am. Dossier yooyu nag day xool benn bu nekk la mu laaj, mu daal di ko ciy def.
D'accord, dañuy ñëw ci Moustapha Diakhaté. Moom, il a été placé sous mandat de dépôt. Finalement, procès am dina taxaw ci flagrant délit le 18 bii di ñëw, mercredi bii di ñëwaat di 18 juin, ci lay jano ak juge bi. Moom Moustapha Diakhaté, ñu ngi koy toppee pour offense au chef de l'État, comme ni ñu ko rek waxee sànq ba léegi. Moom def nañ ko mandat de dépôt pour offense au chef de l'État. Il sera jugé le mercredi 18 juin 2025 devant le tribunal des flagrants délits de Dakar, selon Sénégal 7. Soxna Ndak, mu ngi noonu, ma bàyyi la rek ak Fatima. Finalement, je pense que ni c'était prévisible ku ñuy toppee offense au chef de l'État, mandat de dépôt nekk na lu ñu waroon na mën a xaar ci moom.
C'est quelque chose boo xam ne lu ñu doon xaarandi la ci li ni mel, donte souvent dama koy wax. Xam nga, déjà prison kenn yéenewu ko kenn. Li ñuy wax sa noon sax doo ko yéene. D'autant plus que nga yow nga nekk mag. Xam nga, mag dafa am loo xam ne xëy na peut-être dafa warlu. Man souvent dama koy wax. Adama Gaye mi nga xam ne journaliste la, ba mu fi yëkkatee ay kàddu, ñu teg ko loxo ba daan fekk ko ci. Ba mu demee ca kanamu enquêteur ya, dafa ne carrément moom mi ngi jéggalu. Ci kaw jéggalu boobu, bés bu génnee dina rek respecté wala xëy na dina moyendiku bu baax yenn ci ay propos wala li muy wax ci li nga xam ne moom mooy langue politique bi. Omar Sow aussi naka noonu, ba ñu ko tegee loxo, yëkkati woon na ay kàddu fësal ne que bu génnee sax dina dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu ay autorités yu yees. Tey lu ñu bëgg a tënk foofu mooy maanaam prison ba yow yaa ngi fay dem, donte yow yëkkati nga ay kàddu ne que carrément soxlawoo ku la seet si, mais bu dul dara am na ay njaboot yoo xam ne dañu topp ci sa ginnaaw. Bu dul dara, même ne serait-ce que bu dee benn nit sax, moom xëy na mi ngi ci fitna ne que ah, man mii kat sama papa wala sama nijaay wala xëy na sama diw mi ngi ca prison ba. Kon loolee yëpp c'est des choses yoo xam ne boo yëkkati ay kàddu ci penc mi war nga ci bàyyi xel, sóoraale ko. Procureur ci boppam moom moo autosaisir ci bile dossier ne ko: ah Moustapha Diakhaté, yow kat da nga yëkkati ay kàddu, ci kaw kàddu yooyu nga yëkkati dama lay woolu fii. Woolu bi nag, ça ne veut pas dire que dama lay woo nga ñëw ma yóbbu la ca Rëbës. Dama lay woo la kat lii nga wax tey fan nga ko teg ak lan moo tax nga yëkkati yile propos di ko jëmale ci suñu ay njiit. Bu fësaloon ba ñu xool ne que ah, moo bi kat ci sens bi mu ko utiliser nekkul loo xam ne wax nañu ko ci teg loxo, parce que woo la, ça ne va pas dire que dañu lay téye. Fii woo nañu fi nit, déglu ko, ba ñu ko dégluwee ba pare ñu bàyyi ko mu dem ñibbi ca këram. Kon voilà, mi ngi noonu, yaa ngi koy wax, leer na. Selon Sénégal 7, moom Moustapha Diakhaté daal dinañu koy placer sous mandat de dépôt te dinañu ko àtte ni ki le 13 juin 2025 bi dañu jëm ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Ca bésub àtte boobu, Feeling Dakar TV dina leen toppal ba lépp loo xam ne tukkee na ci ñu daal di leen koy dégteel. En tout cas, lii dafay revenir ci maanaam yoon wala xëy na dëkk dafa am noo xam ne daf koy doxalee, te ña ne ña toog sax di juger wala ña nga xam ne ñoo xool ne que kii li mu wax wala le procureur xool ne que kii li muy wax moom la muy def nekkul loo xam ne daf ko neex mu toog teg la ay tànkam def ko noonu. C'est parce que dafay tënku ci li nga xam ne moom mooy suñu constitution, dafay tënku ci li nga xam ne moom moo di suñu ab code pénal ci ay article, waaye aussi dafay tënku ci li nga xam ne moom moo di suñu ay textes yoo xam ne moom moo ñu tënk. Mu xool xam ne kat kii li mu def nii délit la, xool xam ne que lii mu kii li mu def offense au chef de l'État la. Li war mooy dañ koy woo, après ñu woo ko rek mu wuyu ji. Le 13 incha Allah dinañu ko àtte. En tout cas, ñëpp jàppoon nañ ne ko moom Moustapha Diakhaté, bés ba ñu ko daanee woon ba daal di koy tëj, bu génnee dina xoolaat bu baax a baax yenn ci ay propos, donte waru ko mën a tënk nag ba du wax xalaatam, donte aussi waru ko mën a tënk ba du fësal ne que carrément yéen ñee toog tey ànduma ak yéen, waru ko tënk aussi ba bu gisee dara war ci joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam. Effectivement, lu war a mën a nekk la, ndax ci langum politique la, mais avec la manière nañu ko teg ci yar ak teggin. Voilà, mi ngi noonu. Beneen procès boo xam ne mën nañu ko xaarandi ni ki le 13 juin 2025 bi la ñu jëm, dafay revenir rek le 18, autant pour moi, dafay revenir rek maanaam ci li nga xam ne ñu ngi ko doon wax jëmale ko ci maanaam cër ak respect bi nga xam ne war nañu ko jox. Bés boo ko jéggee wala maanaam bés boo teggee boobu yoon, après yoon dafay rek daal di dal sa kaw, donte kenn yéenewu ko mu desandi foofee ca prison bu Rebeuss, soxna Fatou.
D'accord. Ndax mandat de dépôt pour Moustapha Diakhaté pour offense au chef de l'État moom la ñu ko toppee.
Xam nga soxna Fatou, bi may toog nee naa la kilifa gi nekk APR bi ma woowee, xam nga dama laa cofal ci lim wax, mu am yu ma denc. Xam nga bi moom bi muy coupé téléphone am, lan la ma wax?
Nee na ma bu nu defee kii nii mandat de dépôt Moustapha Diakhaté rek yow la. Nee na ma bu nu ko dugalee ci kaso bi rek yow la. Te àqam dina la dal. Coupé téléphone am. Xam nga, soxna Fatou.
Ñun ñu ngi am dossier yu ñu bëgg a régler, bu doon loolu la dina neex.
Réew mi, ah, wax ji de wax na ba pare mer. Nee na kilifa gi nee na ba pare naan ma bu nu da nga fexe nag ba nga xam ne bu nu dugalee Moustapha Diakhaté ci kaso bi rek yow la, te sa àqam dina la dal. Sa viral wax, sa wax ju viral ji démb, sa gémmiñ gu lu ne lan may. Mais bon, sant Yàlla. Mais xam nga, offense au chef de l'État, man de ba ma dee ndaag ba léegi mosumaa gis kun ko toppee ku demul kaso, mosul am te du mës a am. Tax allah kulli xaal, tant que article baa ngi fi di exister, tant que article baa ngi fi ñu koy dundal, tant que rocci wuñ ko ci code, suñu code pénal bi, rocci wuñ ko ci suñu constitution bi, wax dëgg Yàlla, ku fi def offense au chef de l'État, procureur dina autosaisir. Bu procureur autosaisir ba pare itam, dinañ ci def liggéey bi ni mu waree. Gis nga, le problème, ce n'est pas Moustapha Diakhaté, ce n'est pas Soxna Ndak, ce n'est pas Sat Bouli wala Modou Sarr wala Fatima wala Fatou. Non, non, le problème nekkul ni doomu aadama yi moo ni mooy intéressé ci mbir mi, mais l'acte posé, les faits, loolu mooy li am solo. Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que Moustapha Diakhaté dañ koo fekk mu nekk këram, ñu woo ko ni ko da nga def offense au chef de l'État? Non, dafa yëkkati ay kàddu ci penc mi, ñu jàpp ni kàddu yooyu mu yëkk ni suñu institution xawi na suturaam, maanaam wàññi na suturaam. Merci beaucoup. Jàpp nañ ni institution bi moom da koo tooñ. Ce n'est pas ici Bassirou Diomaye en tant que Bassirou qui importe, c'est le président, c'est l'institution maintenant qui est important. On parle de notre président de la République, le père de la patrie. Kooku la ni dañ koo def offense, porté wul plainte. Bassirou porté wul plainte, primature porté wul plainte, assemblée porté wul plainte, c'est le procureur. Et qui est le procureur? Le procureur, il est le premier avocat de la société. Soxna Fatou, procureur bi sama avocat la, sa avocat la, avocat wu ñëpp la. Léegi kooku lan lay def? Maanaam day rôle am mooy mu fexe ba dëkk bi, askan wi fi ne yépp ñu tënku ci li nga xamante ni moo di les lois, les règlements. Léegi kooku ci penc bu gisee ni kii li muy def nii jar na man ma autosaisir, ma àddu ci, dama ciy àddu avec la manière, dama ciy àddu. Su ci àdduwul, lan la bëgg? Mu nekk benn tiraay ni lu waay neex wax nit, lu waay neex defal nit. Mën nga ma rey, mën nga rey sama mbokk, mën ma ñëw rey la. Mën nga ñëw sàcc samay bëy, mën ma ñëw sàcc say bëy. Du noonu? Mën nga ma saaga ci penc mi, man tamit ma ñëw daggalaat la ci penc mi. Safirullah, du noonu? Toll waruñu toll foofu. République la, dafa am nu muy bindoo. Maintenant, il faut que ñëpp conformé wu ci liy dëgg. Mënuñu nekk depuis, yow imaginer leen, avant 2021, coowalu Adji Sarr, Ousmane Sonko, ci coowalu Mame Mbaye Niang ba fi ñu toll, ñu bëgg a continuer yor dëkk boo xamante ni nañu saagante la, nañu waxante lu ñaaw la, lu ma la xamal naa ko wax, sa vie privée mooy vie privée wu penc mi. Mais yooyu, c'est trop petit, c'est trop bas. Foofu du suñu niveau. Ñun high level bi la ñu ne. Ku mën a duma Angleterre 3 buts à nada, 3-0, 3-1 la de, waaw, 3 buts à 1, ah, 3 buts à 1, xanaa nga war a yëkkati nag sa niveau bi high level. Ah, mais nekk ci ay détails kii, xam nga gisoon nañ fi Bougane ci ay nenu baxal, gis ko fi ci ay sac à main, gis fi Jéegi Jóob ci île Balance, gis fi itam Jéegi Jóob ci dàll ya, gisatu fi xamatu kan moo fi waxati fan yii rek croise ak décroisement des chambres. C'est petit. On n'est pas dans ça aujourd'hui. Par exemple, li ñu soxla ci penc mooy kaay leen ñu waxante xam-xam, yóbbu nit ñi ci par force. Xoolal, malheureusement, je suis obligée de parler de Moustapha Diakhaté. Et bi may jógee sama kër di sañ sa ba jekk di ñëw toog, ñëwuma pour di wax ci ay nit. Fayuñu ma man weer pour may wax ci ay nit. Dan ma fay man weer pour may def ay analyse, pour may xool tolluwaayu réew mi. May ñëw naan la suñu autoroute de l'eau bi fii la toll. Man may ñëw naan la le New Deal technologie ingéré par X ou Y, naan la suñu photocopie yi, suñu carte d'identité yi mën nga ko jël, suñu demee ci d'ici 3 mois dootoo déplacé wu. Foofu laa waroon ne, dama fi waroon toog man di naan nguur gi, état du Sénégal, ñi ngi def li ko ci ay réalisation yu baax.
Ñi ngi def lii, war nañ yokk seen loxo fii, nañu gàggantiku fii. Man ñun foofu la ñu war a ne. Fi ñu war a yóbbu le niveau mooy pousser ñu ñun ñii di wax ci penc mi.
Duñ nangu ñii tey nekk.
Voilà.
Waaye nit ñi dinañ fa nekk par force.
Et que je vous jure, Aujourd'hui en Chine, ñi ngi lay won quartier mu lëmb boo xamante ni ay robot dañ ko déplacé.
Mosuñu fa nekk.
Ñi ngi foofu ñoom, ñi ngi ci l'intelligence artificielle poussée, l'économie numérique. Aujourd'hui même bu fekkee ni fële ca États-Unis la fa mi am bëri na te wute, y a beaucoup de trucs qui se passent là-bas. Los Angeles par exemple, ña nga xamante ni ña ngay rayante foofu noonu ndax politique migratoire bi. Man j'aurais bien préféré su ma toogee fii di wax, ñuy ñëw ñun ñu ni on va parler maintenant de projet tel, ñu ne nañ waxtaanee ci lii, bu ko defee boroom xam-xam yi génn ñu nappante. Sénégal foofu la nekkoon jamonoy Léopold Sédar Senghor ba muy taxé Abdoulaye Wade naan ko ñomboor, ndax Abdoulaye Wade dafa muusoon. Abdoulaye Wade da ko doon challenger ci xam-xam. Même Léopold Sédar Senghor ak Cheikh Anta Diop, Cheikh Anta dafa dem a dem ba jaaxle, xamul fan lay jaar Senghor, mu daal di ni désormais damay indiwaat langue bii di wolof di ko wax ci penc mi. Pour la première dans l'histoire mu indi ko fi moom Cheikh Anta Diop, jël wolof bi def ko langue boo xamante ni day universel, mu ci doon yëkkati ci penc mi ay kàddu, jële ji ay journal ni day defal journalam, parti politique accompagner ko. Mais foofu le niveau politique Sénégal nekkoon au moment où Valdiodio Ndiaye entré en jeu. Et Fatou, ñun yàgg nañu am ay ndaanaanu politique, mais qu'est-ce qui s'est passé? Lu tax ñu bëgg wàcc niveau bi ba pare ñun journalistes yi ñu bëgg a waye?